Mbokk internet Univers Info TV, Bprod Média, di leen nuyu bu baax a baax, di leen ziar bu wér a wér. Comme lu ñu amee habitude di ko def, di indi ay loo xam ne nouveauté la, comme ni ñu ko defee ci ñeeño yi, def ko ci géwél yi, noonu lañ koy defee ci ñi nga xam ne ñoo di lawbe yi. Ndax boo xoolee askanu lawbe, bëri na ñoo xam ne ñi ngi ciy nekkal wala ñu dund ak ñoom te xamuñu leen à 100%. Waaye tamit ak fan la lawbe soqe ko ak lan moo tax lawbe bëgg or, ndax foo gis lawbe rek dafay rangale ay seenu or ca baat ba. Am na benn différence moom ak tëgg, ndax boo gisee tamit noonu la tëgg di comporté woo. Donc loolu nag la ñuy dëpp suñu yaay mu daan ñu koy waxtaanal, indi ñu ay leeral ngir ngeen comprendre bu baax a baax. Maman, noo def?
Maa ngi sant Yàlla bu baax, sant Yàlla di julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Boo ma laajee ma tontu la, dama ci ab sawar ndax lawbe laa. Xëñ na xaw ma ci lu bari, waaye dina am lu ma ci leeral tuuti. Lawbe ñun ñoo ngi jóge Égypte. Lawbe ak pël lépp pulaar la. Lawbe mooy taaw, pël topp ci, samba topp ci, bambaara topp ci. Différence bi mooy dañoo nekk ensemble, yor ay nag, di dàq nag yi, di dem nekk ci àll bi. Lawbe ñu toog toog toog, bu ñu rattee meew mi duñu am fu ñu ko def, bu ñu rattee nag yi duñu am fu ñu ko def. Lawbe toog ba mu yàgg, imaginer, xool benn garab rek, daal di koy daaneel, jël matériel yi, commencé di yatt yatt, defar këll pour soow mi fu ñuy ratte, defar ay mbattu yu ñuy naanee soow mi, defar ci kubéer. Ñuy def noonu di ratt, di teg, di naan, am seen suusal bu ñuy wax njóorndi. Pël yi xam nañ ko, ñoom njóorndi ñëpp war nañ ko xam, di ci def di naan. Ba mu yàgg lawbe, macha Allah, xelam bu sell, di yatt, di yóbbu, di sëf, di yóbbu, di jaay. Bu ñu sëfee ci mbaam bi, moo tax ñu ne lawbe ak mbaam mi. Bu ñu sëfee ci mbaam mi dem di yóbbu di jaay. Bu ñu demee jaay, di jaay, di ñëw, commencé nañu am xaalis, di jaay di ñëw, di jaay di ñëw, di def noonu, di def noonu, di def noonu, ba mu yàgg ñu yettal bambaado bi li ñuy xalamee, li ñuy wax wóddu, xaw ma nu mu tuddati ci olof. Bambaado bi jël ci def ci ay xiiram, moom it di xalam. Comme àll bi dafa wéet, ñu nekk fa. Bu ñu xëyee, bambaado bi dem, ñu woo ko ay programme, lawbe sëf dem jaay, ñeneen ñi continuer di yatt, ñeneen ñi bu ñëwee dem jaay. Léegi ñeneen ñi bu ñu continuer di yatt, ñeneen ñi di jaay, bambaado bi dem, ñu woo ko ay programme, mu dem. Bu guddee ñoom ñëpp ñu daje nag ci àll bi, pël yi continuer ak nag di ratt di jaay ñoom it. Bu ñu dajee nag ci àll bi bu guddee, comme dañoo wéet, bambaado bi di xalam, lawbe yi taasu, ñu nag pël yi ñu nekk fa. Ba mu yàgg nag lawbe yi jóg dem topp njaay mi. Lawbe jula ñu indi nag lawbe jula, mais lawbe yett ak lawbe jula yëpp benn la, foofu la jógee. Ñee continuer di yatt, lawbe jula commencé di dem di jaay. Lawbe jula di jaay peme. Peme mooy peri peme yu riche yi, di jaay or. Boobu ay mbaari or amul, tëgg yaa ngi defar or. Bu lawbe ñëwee yóbbu, defar lu ci tëgg yóbbu di jaay or. Dañoo yàgg bëgg or.
Mais or dañ koo faral di ko baaxoo tëgg yi, ndax bu ñëwee ñeño bala may sa ñun la or lay takk. Mais bu ñu xoolee ci xew lawbe yi ak lawbe nga xam ko dëgg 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 dëgg, dafa bëgg or, moom tamit da koy takk comme noonu. Ñoom ñaar, boo doon wax tey or, kan la ci gën a féete woon, maanaam kan moo ko ci moom?
Maanaam or, ah, or Yàlla rek ko indi, kenn moomu ko, ku am njëg rek yaa ko moom. Mais lawbe nag yàgg nay jaay or. Tëgg da koy tëgg rek, mais lawbe yàgg nay jaay or.
Mais dañuy faral di gis tamit bu xew amee or, lawbe da koy takk carrément carrément, du andi seen problème seen biir, comme bu ko keneen amul wala soit doo loxoom jotul ginnaawam, du andi ay polémique?
Déedéet, loolu polémique amu ci. Kenn ku ne la nga am rek loolu ngay takk. Lawbe nag dañoo bëgg or parce que dañoo xam valeur or. Man mii di wax ak yow, Kédougou laa yaroo ca or ba, Sabodala xam naa fa, Sama yaay da daan jëlee or Kédougou di ko indi Dakar di ko jaay en tant que jigéen. Lawbe yàgg naa jaay or. Lawbe dañu bëgg or, dañu bëgg sañse, dañu bëgg lu baax. Lawbe daal, ñu nag tëgg yëpp ay benn lañ nag, ndax tëgg yi ñoo koy tëgg, ñu di ko jënd ci ñoom di ko takk.
Le fait que nga ni benn, est-ce que lawbe ak tëgg tamit dinañ sëy? Parce que genre polémique yooyu mi ngi ci biir kër yi, nit ñi des fois dañ koy ragal a wax, ñenn ñi di ci dund lu méttee métti.
Waaw, bu jëkkoon de loolu amutoon. Bu jëkkoon man sa maam la daan wax lawbe rek. Ñun dañoo sëyante ci sunu biir, ay mbokk lañu. Kii sa nijaay lay àndal, kii doomu bàjjanam, kii doomu kiyam. Léegi nag jamono ji gis nga ni mel, léegi loolu amatut. Léegi bëggante bi rek a fi nekk. Boo demee bëgg nit ki rek, bu ngeen d'accord rek ngeen ànd. Loolu léegi amatul. Ay lawbe ak tëgg ak géwél yooyu yëpp léegi amatul. Waaye bu jëkkoon nag dañ ko daan bañ, mais loolu yooyu loolu yëpp amatul.
Pourtant ba léegi ci kër yi gars yi ñu ngi koy bañ, parce que des fois ñu ngi ciy am ay problème, ba tax na sax moo indiwaat la moom bete bete ci gis nga bu Soumboulou bi indi na tamit ay polémique, gars yi di ko dund bu baax a baax. Tant Fatou, ban histoire la ci gis mu gis ni géwél bi du tëgg du sëy ak géer bi, wala lawbe bi du sëy ak géer bi, mu nekk histoire boo xam ne metti na?
Waa F, loolu li ma la ci mën a tontu mooy, wax naa la bu jëkkoon suñu jamonoy maam, lawbe danaan lu sëy ak lu dul lawbe.
Lan moo waraloon loolu?
Loolu sunu maam yi rek, sunu maam yi rek ñoo ko daan def. Attention, ñun nag sunu xew dafa metti.
Est-ce que nekkul loolu la ñuy daw?
Waaw, sunu xew dafa metti, ndax lawbe léegi sax la lawbe réalisé am ci kër yeeg étage yi. Lawbe kenn jëkk ko tukki, immigré kenn jëkk ko koo def. Man sam maam bu ñuy wax Lams Clé Dakar tey lii boo ko tegee ñëpp xam nañ ko. Rue Fleurus la nekkoon, moo fi jëkk a jóge dem boxe ci France. C'était un boxeur, kooku boxeur la woon. Bon, sama nijaayu rakk, sama nijaay la bu ñuy wax Jacques Sow, karatéka la woon fii ci Médina. Lawbe yàgg naa am métier. Kooku ba muy dem di boxe boobu immigré xewul. Ñu jóge fi lawbe di tukki, di dem France, di dem di ñëw. Ñuy ñëw ci bato bu ñu naan Massilia, moo doon atterrir fii ci portu Ndakaaru. Bu ñu tukkee dem France ñibbisi, jël bato bi Massilia ñëw ñibbisi, di tukki di ñëw. Loolu sunu maam yi ñoo ko daan def pour bañ a rax ñoom ci seen biir seen askan rek, bañ koo rax. Waaye déggoo li ma la wax léegi, jamono daa changé. Léegi jamono changé na, kenn ku ne la nga bëgg. Xale yi ñii dañ naan du ma takk lawbe, ñii ne du ma takk olof, ñii ne du ma takk kii. Xale yi dañ leen di bàyyi léegi rek, koo mën a àndal ànd ak moom.
Lan moo tax nga ni ngeen xewu lawbe dafa metti? Lan mooy fay?
Xewu lawbe dafa metti, sañse bi. Xewu lawbe tey boo xewlee, yow miy xotti pour sa xew, boo deful ndànk rek du baax, parce que léeg-léeg nga sol yére boo xam ne nit day ñëw di wàll si ci xew bi, day jënd comme tissu boobu wala genre boobu. Lawbe dañu mën a xotti, dana mën a solu, dañu mën a sañse. Yow miy wàlliyaan sax da ngay sañse, parce que c'est nous dans nous. Waaw, c'est nous dans nous. Ba pare xewle bi, teral say njëkke, teral say goro, ñun duñ ko mës a bàyyi, fi lañ ko fekk.
Ba pare yéen seen teraanga ay or ngeen di joxe, ay millions xaalis yu bare bare.
Waaw, dañuy joxe or. Nit ki loo xamul doo ko joxe. Or la ñu xam, or la ñu bëgg, moom la ñuy joxe. Sa nawle bu jógee fee jël sa doom ne kii laa bëgg, teral ko, noo mën a def nga teral ay bokkam. Teraanga àdduna teraanga rekk la, dara nekku fi, teraanga rek moo fi nekk.
Dañuy faral di wax tamit lawbe dafay law, dañuy wax ni ko feram boo ko yoree baax na. Des fois sax nga gis comme seen genre événement yi, fer bi daal di tas, nga gis ñëpp daw di ko njëkkantu.
Waaw, loolu lawbe lawtan la. Lawbe lawtan na, porte bonheur la. Peru lawbe nag, lawbe gën peram, moo gën sagaram. Ku ànd ak lawbe santal Yàlla. Ñépp am nañu ay lawbe. Boo demee si Mbàkke Mbàkke yi, nga dem Touba par exemple, fekk fa lawbe ya. Ñun sunu maam sëñ Modou Gala Sow moo àndoon ak sëñ Mandoumbe Xabbaan di liggéeyal sëñ Touba, liggéey liggéey bu rafet bu sell, ba sëñ bi reconnaître ko, seexal ko, moo indi tey sunu jàng yi ci CCN, muy seex sëñ Modou Gala Sow.
Sëñ Mandumbe Xabbaan la àndaloon, borom dey dey sëñ Touba. Boo demee gàmmu fee ci aljuma ba, am nay lawbe yu fa ne. Boo demee tey Yoof, maam Kumba Ndooni, sëriñ bee ko jëloon. Ay laayen lañu. Lawbe mu ngi fépp. Lawbe dëkk bu mu dem jaay ko fa yóbbu. Bu xamee fii mu ngi fi lu baax, am na lu baax, mën na fee jaay, mën na fee placé wu, dana dem toog jël fa jabar, am fa njaboot. Bu demee ñu ne njabootu diw lawbe yi nangam nangam. Maa ngi dégg ñu naan ñenn ñi gajaga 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 lawbe ndoob moo am. Gajaga lawbe ndoob moo am. Lawbe yi macha allah dañoo xeeb seen bopp, xeeb seeni kii, parce que ñoom defuñu dara muy dara, waaye ay noobal lañu nag. Lawbe comme naar, comme ni nga ko waxee, lawbe yàpp rek la bëgg ak i ginaar ak i xar. Ku ci dem nii par exemple, yéen li ngeen di wax di seeti nit pour jël ko soxna wala jabar, da ngay boo ñëwee nuyoo, ah 2 jours 3 jours, sëq ginaar yi day daw, xar yi di daw, lépp di daw, parce que sunu mbokk la, sa yàpp la, sa deret la.
Bu ko amul nag, comme par exemple mu ñëw amul jënd jënd loolu.
Ku amul léegi, déggoo li ma la wax, jamono dafa changé léegi, yooyu amatu. Mais na nga nekk ku baax rek, doomi nit ku baax.
Mais lan mooy secret bi ci fer? Ndax foo gis lawbe rek fa day bëgg fer, lan mooy secret bi?
Secret bi nag loolu, lawbe dafa bëgg fer. Déggoo ma ne la peme la lawbe daan jaay ak or, moo tax ñu bëgg fer, bëgg or.
Ba pare dañ ni jonge tamit ci lawbe la fekk baax. Dañ naan sax man jabaru lawbe dama ko ragal parce que dañuy jonge à 100%.
Waaw, jonge moom ci lawbe la fekk baax. Taasu mooy seen métier, taasu ak ragaju lëmbal moom lawbe rek moo ko moom. Waaw, lëmbal lawbe rek moo ko moom, kenn du ko def. Léegi nag jamono dafa civilisé. Waa Banina Jaara yi ngay dégg, ñi daan feccal yonent bi, daan ko woyal, daan ko taasul, waa Banina Jaara yi ay lawbe lañu. Man seeti naa benn, seeti nañu ñun benn kilifa moo ñu ko wax carrément, mu ne waa Banina Jaara ñi daan tëggal yonent bi, daan ko bégal, di ko feccal ak yooyu, ay lawbe lañu. Donc law fa mu soq ko dafa rëy. Pulaar lañu nag, ndax lépp pulaar la, lawbe bi, tukulóor bi, pël bi, ñun ñëpp pulaar bi la ñuy làkk, benn pulaar bi rek la.
Ah, lawbe dafa am làkkam spécial.
Lawbe pulaar la. Déggoo li ma la wax, comme ni séeréer yi di am na différence nag, ni séeréer yi amee différence noonu la amee différence ñun ak pël yeeg yooyu, mais dañuy déggante ndax lépp alpulaar la.
Mais feru lawbe nga yor ko en tant que géer, lan la lay def?
Ah.
Wala sa xarit may la ko?
Ci lawtan bi la rek. Lawbe lépp ma baax, lawbe lépp ma baax ef.
Mais xale yi léegi dañuy faral di gën a wàññi utilisation fer yi parce que dañ naan léegi dëkk bi dafa moderniser. Xam nga lawbe mën na ko tegle ba mu bari. Mais xale yi léegi mën nañ ko jël di ko wàññi, naan genre da nga dafa ëppal affaire yooyu. Est-ce que loolu tamit du am lu muy def ci sëy? Wàññi.
Non, déggoo li ma la wax, modernisation boobu moo xew léegi fépp. Gisatoo kenn ku takkati ay fer, gisatoo ko. Fer yii ñuy takk di ko wane nii ak nii, loolu amul sutura. Bu jëkkoon fer danga koy takk, waddoo say sër, di salañ salañee ak moom, takk sa goongo. Mais léegi amatul valeur ndax amatul sutura. Amatul sutura, lu amatul sutura baaxul. Dañ koy takk nii di fecc di kii, loolu amatul sutura.
Fer guddi la daan génn.
Waaw, woddoo sa sër, defar ba mu baax, moo indi jonge lawbe. Sëy moom defar ba mu baax moo taxoon ñu doon sëy ci suñu biir, ndax ay sëykat lañu, ay muñkat lañu. Loolu moom ay sëykat lañu, ay muñkat lañu, moo tax ci suñu biir rek lañu doon.
Ndeysaan, moo tax seen biir ngeen doon sëy. Mais tey léegi gis nañ li nga xamante ni moo di lawbe yi ak géwël yi mel ni man suñu mbokk yi ni ñu mel si xew ñi nga xamante ni ñooy célébrité yi, di daw, di woyaan, di dàkk ji ñi nga xamante ni ñooy xewal xewle. Est-ce que yooyu léegi amul benn mot boo xamante ni dinañ leen ko dàkkantal? Nit dina xewle am daraja, ngay daw si ginnaawam, ay waay may ma, ay waay. Da ngay gis yenn commentaires yi bu ñuy seetaan yenn xew yi, dañuy yàq lu ne lawbe yi ak sama mbokku géwél yi. Est-ce que loolu, yaay booy, est-ce que loolu orma la ci li nga xamante ni mooy yoonu lawbe ak géwél?
Loolu du benn orma, Ñi koy def dañ koy def rek te ñàkkuñu dara. Law muy lawbe yi muy géwél yi ñàkkuñu dara. Man màggatum lawbe laa. F mi sama doom la, xam na ma ci koñ bi laa dëkk. Ba léegi damay dem ci xew, mais ku ma yëkkati xam sama daraja, xam sama valeur, ma ànd ak yow dem ci xew civilisé nag toog. Su ma toogee, su ma la newul lawbe laa, doo xam ne lawbe laa. Loolu mu ngi fépp, am na ci ba ci yelwaan gi, am na ci géer ñi, mu ngi fépp. Géer ñi da ngay gis dañ naan rek lawbe yi ak géwél yi, mais mu ngi ci géer ñi. Xale yi ñoo ëppal rek, waaye ñun kenn gënuñu. Ay noble lañ te dañoo riche, mais xàmmeetuñu valeur, xàmmeetuñu dara. Ndax comme ni nga ko waxee, xale yi ni ñuy def ci xew yi ak dikki ci xew yi. Géwél ak lawbe ak tëgg fi lañ ko fekk, mais boo silisee toog jàpp sa ñaamu, ñu xam yaay kan, ñu may la lu riche. Gënuñu ñu, deret ji rek la. Géer ñi gënuñu ñu de, mais deret ji rek la. Waaye loolu dafa am fépp, am na ba ci géer ñi, am na ba ci géer ñi.
Mais dañuy faral di wax ni que armeelu géwal amul, bu ñeeño bi amul, bu lawbe bi amul. Est-ce que réellement tamit nag nekkul ni xeeti bi mu ñëwee rek, maanaam dañoo xool ku nekk fi la arrangé rek nga dugg fa?
Ah, loolu nag F Loolu moom F, jullit bu juddoo wax ashadu an laa ilaha illallah, ashadu anna Muhammad Rasulullah, say armeelu géwél amut, armeelu lawbe amut, armeelu fenn amut.
benn lañ ci Yàlla.
Waaye nag dañoo juddu fekk ko fi, ci deret ji la ne, waaye taxul nga yàq sa valeur. Nit du yàq valeur am ak personnalité am, nit du ko yàq. Nit da ngay diiñ. Boo nekkee géwél dangaa war a diiñ, nga nekk lawbe dangaa war a diiñ, nga nekk tëgg dangaa war a diiñ. Tëgg yi am na ñoo xam ne daawuñu woyaan, ñeeño yi dañ daan may géwél yi ak lawbe yi, daawuñu woñaan. Or bi nag li nga wax, bi mu baree lëkk yi, atelier yi bari, yëpp bari, léegi ñëppay takk or. Mais li nga wax nii léegi, loolu day jamono rek, jamono soppeeku rek.
Lawbe ak géwél ñooy mayante wala lawbe ñan lay mayanteel? Ndax boo xoolee lu ëpp géer ñi la ñuy wayaan, mais lawbe dafa am ñu muy mayanteel bu xew.
Lawbe ak géwél ak tëgg dañuy mayante. Ku xewle may sa moroom, ku xewle may sa moroom. Ñun tamit bu ñu xewlee dañuy joxe ay yéeli maam géer ñi. Comme par exemple sa càmmiñ am jabar, nga am say xarit, da nga leen di jox wàllu njëkke. Buñ la teralee di nga joxe ay yeeli maam. Àddina teraanga rek la. Yenn yi dañ koo yóbbu, moderniser wul, yóbbu ko foo xam ne fii nii rek yeggu fa, comprendre nga? Mais àddina teraanga rek la, te teraanga du fi jóg. Lépp nag na rafet te silwise. Bu rafetee silwise rek baax, waaye bu débordé rek nuru leneen. Moo waral ñu naan lawbe yi, lawbe yi, parce que xamuñu seen bopp. Mais boo xamee sa bopp dëgg, xam yow yaay kan, di nga xam ni ngay defee ci jamono, di ngay xam ni ngay doxee ci àddina. Ndax àddina teey rek moo fi ne ak dal. Boo teeyulee dalulee nag tax ñu naan lawbe yi nii, lawbe yi nii, lawbe yi nii, géwél yi nii, géwél yi nii. Déedéet, du noonu.
Tey jii nii lawbe ñu gën ko baaxoo tamit di ko gis ci xeesal bi, seen aada la wala? Parce que lu ëpp sax mën na dem ba indi leen ay problème, parce que niñ koy defee ñoom day foor, foo gis lawbe day weex tal.
Waaw, kooku xeesal yooyu boo gisee tey nit ñi yàqu, bu njëkk la. Ndax bu njëkk acide soo amoon na, dop yi amoon na, ñuy laax di diw, boobu produit yëpp feeñagut di ko diwoo. Man xeesal naa ba bàyyi, trois fleurs d'Orient laa doon diwoo ak kii Nico spécial bi, loolu rek laa daan diwoo parce que ñuulu ma woon. Xeesal lawbe dañ ko bëgg parce que dañu bëgg lu baax, dañu bëgg lu rafet nag.
Nee nañ nag boo ko deful ci xew, boo ñëwee ci ginnaaw ngay toog.
Loolu dañuy wax rek, loolu dañuy wax rek, parce que ku maquillé wu dem salon yaa ngi fi, maquillage yaa ngi fi, boo solo ba rafet dem.
Tey lan mooy spécialisé wu lawbe? Maanaam lawbe lii la moom, nañ ko bàyyi ak moom.
Lawbe
Lan la spécialisé woo? Bu dee tëgg bi, yaa nga wax sànq or bi yéen a ko bokkoo. Ah, tëgg dañ naan dawul mbaar.
Ah, tëgg waaye ñoo ko daan jaay.
Waa lawbe tey bu ñu ko doon dàkkantal bala di ko bàkk, nan lañ koy def lawbe?
Lawbe tey li mu moom, ah, lawbe li mu moom bari na de. Bant nag lawbe ko moom, or bi lawbe ko moom, pewe bi lawbe ko moom. Déggoo li ma la wax? Lawbe moom or moom pewe ñoo ko jëkkoon di jaay. Dañ ko du tëgg nag parce que du ñuy tëgg.
Ak jonge bi.
Waaw, jonge bi ci la bokk.
Kooku Yàllaa ñu ko defal, bayre bi Yàlla moo ñu ko defal. Moo tax ñoo gën suñu per, ñoo gën suñu sagar, ñoo gën lépp, ndax Yàlla moo ñu ko defal. Lawbe naar mooy gàmmoom. Gàmmoo kalam mooy kalam. Fii ba Màkka boo demee, bu la naar ba ma xëy ba max ko, boo dee lawbe du la wàññi dara parce que ay kal ngeen. Naar mooy kalam, moo tax ñu bëgg lu baax. Lawbe dañoo bëgg lu baax, nañu xam seen bopp, di tal, di teey, tey def ndànk, te xam ne nag askan woo xam ne bii ne kenn gënu leen. Ñaan gi nag ci deret ji la ne.
Lawbe day ñaan.
Day ñaan, day woyaan, waaye na nga silwise. Waxuma dem di woyaani ay kii mbedd ak yooyu de, na nga silwise, toog ànd ak sa géer. Géwél yi ni ñuy def te lu metti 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 it doo gis law bu góor bu taxaw di woyaan, déedéet, daan doole rek la ñu xam. Seetaan naa benn émission Pape Cheikh Diallo ak kii géwél bi nu mu tuddati waay, kii def ni koppati bi, may fàtte tur bi toujours. Waaw, Mamadou Mbaye Garmi, seetaan naa ko. Ñoom ñaar li ñu wax ci lawbe moo nekk ci lawbe. Addinaa yàqu, waaye lawbe liggéey rek la xam. Ñun bu jëkkoon xale yi daaw ñu nangoo jàng, bu ñu amee 7 at rek ñu jox la lañ set, jox lay silettement ne demal jaay. Lawbe façon jaay bu ne lay jaay. Lawbe jula Mamadou Mbaye Garmi bu ne wuub sàccee doo ca dégg mukk lawbe bu ca bokk. Daan seen doole rek la ñu xam, liggéey rek la ñu xam.
Yow tey en tant que lawbe boo doon tagg sa bopp nooy wax?
Man taan galo gànna la, iwdi galo gànna, polel njabel, garang njabel, samba xoos njabel bi ñu def léegi ci TikTok bi, kooku ñoo bokk ndey, sama rakk la. Lawbe suudu aadam laa piir. Waaw, taan galo gànna, iwdi galo gànna, polel njabel, garang njabel, samba xoos njabel, ci laa bokk. Waaw, F xam nga ma maay sa yaay, ñoo bokk dëkk ci dëkk bi. Di gërëm Di gërëm waa cité bi yépp nag.
solo bu riche.
Samay doom rek a fi ne ak samay mag. Tan faat, tan faat, tan faat rek mënuma leen a fay. Yal na leen Yàlla fay. Man bëriwul lu may dem sax, yenn saa yi du ma dem fenn. Nit damay yéene dara rek ñëw yëkkati ma, fekk ma ba sama biir néeg ne ma tan faatu am léegi léegi moo ci mujj. Maam Marème mii di jaay publicité wu ma ne di jaay yére yi poste, macha Allah tabarkalla. Gis nga mu riche ma may dama dangay danga aji faat dangay dem Màkka, may ma bu mu riche. Nit noonu lay doxee. Àdduna dangay xam sa bopp, xam sa gëdd, xam yow yaay kan. Ci noobale lañu bokk, kenn du ko werante. Waaw, géer ñi nag kenn du ñoom, dañuy may di ñu jox, di ñu defal lu ne, waaye nag da ngay riche, xam sa bopp daal, xam fooy toog ak fooy taxaw. Waaw.
Kon ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, di kontaan ci yow, di la ñaanal aju bu jàmm ak salaam, nga ñëw ba fekkaat ñu fekk jàmm ak salaam, da nga ñaanal ñu nag bu baax a baax.
Waaw, dama leen di ñaanal yéen, li tax ma di leen ñaanal na liggéey bi rafet nag, bu ci dara ñaaw, na lépp sell te rafet. Ay ndaw ngeen, ngeen di liggéey, yal na ngeen am lu ëpp lii, yal na ngeen am lu sut lii, ba kii yu seen kii bi jóge fi dem ci ay télévision, dem ci ay fune. Yof F yàggoo fi, barki démb rek fii yaak ñun ngay jàngi, tubaarkàlla, nekk xale bu baax, xale bu yaru, nekk ak ñun. Waaw, tey Yàlla indi lii nga di ko def, yal na la ci Yàlla jàppale te suturaal la ci, te nag nga nangoo sëy, Yàlla may la jëkkër ju baax nag, baal dàqaate bi.
Merci beaucoup, di ngi leen di jaajëfal bu baax. Ah, daw leen ngeen abonné, aimé, liké, partagé, ñu leen di indil ay yeneen fànn ak yeneen xeet, ngeen gën ci xam bu baax a baax a baax, pour kenn bañ a xeeb kenn, ñun ñëpp benn lañ fa Yàlla. Merci beaucoup.